أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Faslu li ab dog la fi yow mi ci bis ba al axiri bi aji mujj. Kafaanaa yal nanu fegal allahu yàlla taala kawe na ahwaalahu ay tiitam. Da ci teg nag gëm bis penc, mu ñaan yàlla fegal nu mboolem tiit ya nga xam ne moo cay am. Imaanukum seenu gëm bi yow mi ci bis ba tasdiqun moo di ak dëggal bi ci moom wa bil lësi ak ci la nga xam ne xadi tawaa làq na ko mooy ëmb na ko rek. Fanta bi na nga yeewu. Kan nashri niki wisaaroo ga, wal xashri ak pang ba, wakal misaani ak lu mel ni balaas ba, wal xawdi ak déegub yonante ba, wal jannati ak àjjana, wal niiraani ak sawara ya, wakas siraati ak niki siraat, wal muróori ak romb ga, wal xisaabi ak xisaab ja, waka shafaaxati nabi yi ak niki ramum yonante ba, wal xiqaabi ak mbugal ga. Gëm bis penc moom ngay gëm ne ni ko yàlla diggee faaw rek mu ñëw, te lu ñëw lu ne mook lu ñëw ba noppi ñooyam. Su ko defee ne moom day kumpa, lañ ca mën a jàpp rek mooy li yàlla wax ci alquran ba yonante bi wax ko ci addis ne moo cay xew. Loolee kon nga gëm ne lu ama am la te lépp dana ñëw. Lañ ci njëkk a tudd nag mooy buñ dekkalee mboolem ñi deexoon, kenn ku ne génne ci bàmmeelam, looloo jiitu ci bis penc bu mag ba. Ndax dana leeral léegi ne bis penc dañ koy def ñaar, bu ndaw ak bu mag. Bu mag bi nag moo tàmbalee ci bu yàlla walloo bufte bi wallu dekkal gi, kenn ku ne dekk génn ci bàmmeelam, ñëpp rek ñooy dekki, kenn ku ne génn, wala moo tudd an nashru. Su ko defee nag ñu dajale leen jëmale leen ci benn bi rek ba nga xam ne fa la ñuy war a pencoo, dajale googu jiital leen leen pang mooy alxashru. Bokk na ci mbir bis penc balaas bi nga xam ne ci la ñuy peesee jëfi jaam bu ne, te balaas bi du bàyyi dara dara lum tuuti lu toll ne fépp bàkket sax day feeñ ci palaas bi. Koo xam ne jëf yiwam mu jëfam yu baax mu ëpp mu bokk ci ñuy texe, ku jëf yi safaanam ëpp mu bokk ci ñay texee di bu ko yàlla dabaatalul ci yërmandeem. Koo xam ne ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu bon ñooyemoo mu dem fa ñuy wax al araf, nga xam ne al araf ab làkk la nee nañ bu dox diggante àjjana ak sawara, neexewul ne àjjana naqariwul ne sawara, ku ay baax baaxam ak i bon bonam yemoo nee nañu ca lay dem. Ak lu mel ne déegu yonante bi ñu koy tuddee alkawsar, muy déeg boo xam ne maanaam naanu teraanga goo xam ne yàllaa ko jagle yonante bi, xeetam wi di ca naan, te ku ca naan doo marati mukk mukk. Lay tax na ñu may jaam bi mu naan ci mooy mu gëm ba noppi saxoon ci sunna, waaye ku weddi woon mbaa mu nekkoon ci bidaa bu dikkee bëgg a naan dañ koy dàq. Ba tey àjjana ak sawara lu ci nekk lu ñu war a gëm la, ndax lu ci nekk alquran da ko tudd, hadis tudd ko. Sawara mooy këru tiis ga nga xamee ne yàlla nga ko waajalal ña weddi woon ak ña daa mooy te jéggalu leen. Àjjana di këru xéewal ak teraanga mu jagleel ko ña gëmoon te daa rafetal, ak ku daa mooy ànd ak gëm ga daana mooy waaye yàlla jéggal ko, ba tey kooku àjjana lay dem. Ak siraat bokk na ñu war a gëm. Siraat day firi aw yoon, dañoo wute nag ci siraat boobee moom lu mel dëgg-dëgg, waaye maase nañ ci gëm ne lu ama am la. Kon da ngay gëm jëmmi siraat ci boppam, gëm ne it jaam ñi daañ jaar ca kawam, ku jëm àjjana ak ku jëm ca sofaan ba, te kenn ku ne na gëmam ak jëfam ju sell toll woon rek la cay gaawe. Dana am ñi ci gaawe ne xefa xippi, am ñi ci gaawe ne ak melxat, am ñi ci gaawe ne ngelaw ni muy gaawe rek daal ñu wute ca lool, kenn ku ne Na pas-pasam ak jëfam demewoon rek noonu la cay gaawe. Am ci ñoo xam ne duñ mën a jàll, dañuy daanu, fekk nag siraat mi ngi tiimoon sawara, ñu daanu ci sawara wa mu far doon seen kër. Bokk na ci ñu gëm itam xisaab ji metti ji nga xamee ne moom la ñuy xisaab ñu Yàlla defalul tawfiq, de sax nee nañu ko Yàlla xisaab dëgg-dëgg moom doo mucc. Waaye nag daa am ñu yombalal seen xisaab, daal leen di jéggal. Waaye na ko addis ba waxe, kuñ gëstu dëgg-dëgg say mbir bañ a bàyyi dara dara doo mën a mucc. Xisaab jooju day lu doy doy waar, dana ko waxaat léegi gën koo leeral. Ak ramm gi yonante bi ramoo ak ñeneen sax ci yonante yi ak ñeneen sax ci gaa yu baax yi, ramm googu lu sax la. Ramm mooy tinu. Am na xeetu tinu boo xam ne yonante bi ci boppam la ko Yàlla jagleel, mooy buñ taxawee ci pénc ma, taxawaay bi yàgg lool, metti lool ba daanaka àgg nañ ci. Buñ leen jiitaloon yóbbu sawara it baax na, waaye taxawaay bi moom doy na sëkk. Yooyu jamono dañuy àkk yonante Yàlla Aadam, Aadam joxe ngànt yebal leen ca Noox, Noox joxe ngànt yebal leen ca Ibrahim, Ibrahim joxe ngànt yebal leen ci Isa, Isa joxe ngànt yebal leen ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi nag moom la Yàlla may daraja yi mu ñaan ko tin jaami Yàlla yi àtte leen ba penc mi tas, ku ne dem fa nga jëm. Yàlla nangu am ci noom daal def loola. Loolu mooy ash-shafaahatu al kubra, ramumu gën maa mag, moom lañ jagle yonante bi. Ram bokkut ak moomu nag yonante yeeg gaa yu baax yépp daañu koy def. Mbugal gi mu wax itam moo xéewal lu ci nekk day am ca foofa. Am na ñu yelloo xéewal ak teraanga, am ñu yelloo mbugal ak tiis, ñu ci nekk daañu jot lañu yellool. Li lépp mbiri bis penc la yu ñu war a gëm. Mu del siwaat nag ci xisaab ji mu tuddoon léegi, réglé gi ñi réglé kenn ku ne ay mbiram. Yu xaasabu def na xisaab almaru cam sa bi ni as cam mooy nit rek, alal xitamiir ci xitamiir, ma al fatili ànd ak fatil, wa xalal naqiiri ak ci naqiir. Wal farqu teqale bayna lugatin naqiiri nekk na ci diggante lugatin naqiir wa lugatil fatili ak lugatil fatil, wal xitamiiri ak xitamiir. Naqiiruha naqiir seen zahran nawaati nekk na ci kaw kemb ba, mbaa nga ne nekk na ci bitti kemb ba. Wal fatilu fatil yekkoon dana nekk fii batniha ci biiram. Mayis na nga ràññee yaa nab yiran yow aji xellu. Wal xishratu derwa al bayda way aji weex fi tafsir ca prima hiya moom allati mooy la nga xam ne yaddu xoona danañu ko wooye bil xitmiiri ci al xitmiir. Wa yaqaxu dana tàbbi it al xisaasu fayantooga bayna jàmmaa diggante aw njëkk. Aw njëkk mooy ku Yàlla saxalul béjjën te ay moroomam am na ci yu ami béjjën. Wa bayna xarnaa ak diggante aji am béjjën li àddulin ngir maandu tàmm foofee. Buñ dee xisaab doomi aadama la ne duñu xeeb dara lum tuuti tuuti, lu toll ne xitmiir mbaa fatil mbaa naqir sax des ko xeeb ci lu baax mbaa ca safaan ba. Ñetti baat ñooñu dañoo xaw a naqaree xam ci langu arab, te ñoom ñëpp ñu ngi ci doomu tàndarma. Mu teqale ko ne an naqiir kaw kembu tàndarma ba day am xóot-xóot boo xam ne moo cay nekk, xóot-xóot soosee moo tudd naqiir. Fatil moom day nekk ca biir kemb ba, maanaam wëñ soosee nga xam ne mooy tëdd ca xar-xar ba, xaw nuru as karan, xaw nuru as wëñ, moo tudd fatil. Der wu weex wa nag moo tudd xitamiir. Yett yi li ñu tuuti tuuti biñ dee seet ab jaam di gëstu mbiram duñ ca xeeb dara ba bàyyi ko, daañu ko seet bu dee lu baax ñu wan ko ko Fay ko ko bu dee safaan bay buñ ko ko jéggalut noonu. Mu tombeeg la laaya ba wax ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Mu ne it maanu teg Yàlla àgg na ci la Yàlla sàkk woon mu amoon béjjén daan daan ka amul béjjén, dañuy teewal mboolem xar yeeg bëy yeeg nag yeeg ya amoon i béjjén yépp ak mboolem lu Yàlla sàkkoon rek ci xeeti njaay àll yi, ñu fayu xante ba àggal nag Yàlla delloo leen ñuy suuf, ndax ñoom duñu dem àjjana mbaa sawara, waaye daañu teew nag ñoom rab yi ba kenn ku ne fayu ca moroom ma, nga xam ne ka amutoon béjjén ka am béjjén daa ko daan, dañuy saxalal ka amutoon béjjén béjjén, dindi béjjén yi ka amoon i béjjén, ndax ka amutoon béjjén mën a fayu. Ne loolu lépp maanu teg Yàlla gu mett rek moo feeñ foofu. Bu Yàlla defee noonu ci diggante rab yooyu nga xam ne amuñu woon xel bay xam la ñuy jàpp ko bàyyi, rawante ne kon diggante doomi aadama ak moroom ma nga xam ne xamoon nañu lañu war a jàpp ak lañu war a bàyyi. Chakartuhu sant naa ko moom Yàlla xalaa firaaqiya ci sama teqalikoo alxisaaba xisaab, wa jaalihi akuk defam kulliyati sama lépp xayra ihtisaabin muy ngën ji sàkku tuyaaba. Sëñ bi nag delsiwaat ci boppam ne man day sant naa Yàlla lool ndax xisaab na ma ba noppi, fi ma jaar mooy sama xisaab, amatuma bu ëllëgee lu Yàlla seet. Yàlla defal na ma sama lépp di aw yiw, sama lépp di tuyaaba, sama lépp di ngërëmam, bu ëllëgee amul dara lu muy seetati ci sama mbir man ci sama bopp. Loolu sant naa ci Yàlla lool. Loolu taxoon mu ne woon borom Daarul Muxti yi neel taalibe yi, ko bindoon sax leetar baa ngi fi, bu ma benn taalibe yotati daray alali àdduna te fekk mu amee bor, maanaam amee àq ju mu war a joxe, ndax mu ne Yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgg ma bu ëllëgee muy xisaab koo xam ne man maa waral loola, ndax man la yotoon alal joojee. Kon nag xeetu bor ak àq moom mat nay moytu lool lool. Bor nag moom dafa diis ba àgg ci yonente bi ci njëlbeenam sax ku masaa amee bor bu faatoo du ko nangoo jullee, lu may kenn wax ne gàddu naa bor bi maa koy fay, mu door koo nangoo jullee. Gannaaw bi lislaam taxawee ba dëgër nag, ba ñu amee alal ju lew ji bàyyikoo ca yéefar ya, la tàmbali ku faatoo te jullit ñi bàyyi ay bor, moom yonante bi moo koy fay jullee ko. Moo tax kon lépp lu aju ci bor ak àq rek, ab taalibe ab jullit war na koy daw bu baax a baax la mu man. Li am solo rek mooy taalibe bi di jéem a sellal ba lépp lu muy am ame ko ci anam gu set wecc gu dara sikkut. Gannaaw ba nag, gannaaw bu fayee bor yi ak àq yi mu amee yépp nag, lu mu ca jox sëriñ bi rek boppam la ko dawalal foofee. Te sëriñ bi moom nawul ab junni, xeebul dërëm, ndax Yàlla rek tax muy nangu. Nee nañu am na bu sunu maam Cheikh Ibra Fall dafa andi woon ab junni, am ko bayoon, amul ca mbay ma lu may benn dërëm, mu andi ko, ñu tase fa. Sëñ bi ne dërëm bii wecc na junni bii, li ñuy fay boroom junni bii la ñuy fay ki andi dërëm bii, ndax ki andi dërëm bi yéene woon na ab junni, te man lu ma waay yéene rek lañu koy fay. Mawtun dee, su'aalun ak laajum bàmmeel, wa xadaabul qabri ak mbugalug bàmmeel, yadxulu dana tàbbi fi réew mi ca bis ba, al azimi bay aji màgg, fadri na nga xam, idi ngir alqiyaamatu bis penc, qiyaamataani ñaari bis penc la, mamaatu kulli ma insaanin Deexu képp nit. Suxra mooy ba gën a ndawe. Wa ba'daha nekk na ci gannaawam al kubra ba gën a mage, muy bis penc ba gën a mage. Wa tilka boobee an nafxu moo di walga fi suuri ca bufta ba. Laa yati Yàlla bu dikkal mabihi samam njaay fasxun gennuk firi, maanaam ak tebbi. Dafa wax ne bis penc nag dañ koy def ñaar, bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw moo tàmbalee ci deexuk nit, nit ku dee rek bis pencam bu ndaw taxaw na, la dale foofee jaar ca bàmmeel ba ak laaj lañ ko fee laaj bu bokkee ci ñañuy laaj, ak mbugal ga mbaa xéewal ga, dundu bar sax.
Loolu mooy bis penc bu ndaw ba.
Nga xam ne kon boo gëmee bis penc rek dal ngay gëmaale dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, xéewal gaag mboolem lu aju ci dunduk barsax googee. Bis penc mag nag moo tàmbalee ci bu Yàlla walloo bufta bi waluk ñaareel ga nga xam ne mooy dekkal lépp lu deewoon. Nee nañu digganteem ak wal gu jëkk ga nga xam ne mooy tukkal àdduna 40 at lay doon. Kon bu ñu walee waluk ñaareel gi ba lépp lu deexoon dekki, foofa la bis penc boobu tàmbalee, mooy bu mag bi. Mu ngi yem nag ci bu ñu pencoo ba penc ma tas, ñay dem àjjana dem ca, ñay dem ca safaan ba dem ca. Loolu la ñu tudde bis penc bu mag. Mu ne nag li ma jaayanteeg Yàlla, Yàlla bu ca dara tebbiku, mbaa boo nga ne dum ñaan, day xibaar ak sant ne la mu jaayanteeg Yàlla dara du ca tebbiku.
Faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ca dogal ba, allazi ba nga xam ne laa yu wajjihu du jubale ila naazimi jëm ci aji way ji shay an dara minal kadari ci nax-nax, maanaam ci loo xam ne sellut.